Lay ñaan nga daal di abonné ci chaîne bi di Tivaouane 24 TV, waaye di like, di partager ak di commenter ci vidéo yi ngir ngay jot ci lépp loo xamante ni lu am solo liy bàyyi ko fi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, daleen ak jàmm ci chaîne bi di Tivaouane 24 TV. Di leen ñaan ngeen di abonné, di partager, waaye di like vidéo yi. Mbokk yi, pince yaa ngi noonu, kees ki nga xamante ni fa la ñuy jaayee pince yi nga xamante ni képp kuy taalibe war a ñëw ci ziar général bu Tivaouane bi, war nga bàyyi xel ni boo ñëwee war nga cee jënd ngir lan dëgëral sa pas-pas ci kër Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, waaye tamit participer ci jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick ji, ndax la nga cay def ngir jëndee ko pince bi jëmul fenn fu dul ci jumaay Seydil Hadji Malick ji, waaye ci jumaay Yàlla ji, ndax jumaa ji dañ ciy tudd Seydil Hadji Malick rek, waaye xaqiqatan jumaay suñ borom subhaanahu wa taala la, ndax wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada. Jàkka yeeg jumaa yi kenn moom mu ko kudul suñ borom, te lépp lu ci waay def suñ borom bi subhaanahu wa taala moom moo la koy fay ba mu mat sëkk. Kon mbokk yi, pince yaa ngoog, fépp foo leen gis kesk bu mel nii ci Tivaouane, xam leen ni pince yi lañ fay jaay, muy li nga xamante ni moom mooy dëgëral suñu pas-pas. Jënd sa pince takk moom mooy dëgëral sa pas-pas ci kër Cheikh Seydil Hadj Malick, waaye dëgëral sa pas-pas ci tarixatu Tijaaniya, waaye nag dëgëral sa contribution ci jumaa yi maam Cheikh Seydil Hadj Malick Sy. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni da ngeen di ñëw ci ziar général bi, bàyyi leen xel bu baax a baax ji da ngeen a war a jënd ci pince yi, 5000 francs dong lay jar, ngir dëgëral sa pas-pas ci kër Cheikh Seydil Hadj Malick, dëgëral sa pas-pas ci jumaay Seydil Hadji Malick ji ak jumaay suñ borom ji subhaanahu wa taala bi nga xamante ni lépp lu ci waay def benn rek suñ borom ma la koy fay fukk. Mbokk yi, pince yaa ngoog, kesk yi ñu koy jaayee ngoog. Yéen ñii ñëw ci ziar bi, fépp foo leen gis kesk bu mel nii rek, xam leen ni pince yi lañ fay jaay, nga jël sa 5000 francs dem jënd ci ngir dëgëral sa pas-pas, waaye participer ci jumaay Yàlla ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. Wooy leen di abonné ak di partager. Jërëjëf.
Mbokk bi, ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné ci chaîne bi di Tivaouane 24 TV, waaye di like, di partager ak di commenter ci vidéo yi ngir ngay jot ci lépp loo xamante ni lu am solo liy bàyyi ko fi. Jërëjëf.